Ba tey maa ngi taxaw kenn koo xam tamit moom ci njaboot gi la bokk, muy Ousseynou Laye. Ousseynou, maa ngi lay siyaar.
Mooy Thier, maa ngi lay nuyu baax, di la ziar, di la wax Laay Maxtaar Laay Mamadou.
Di la jaal luñ bokk.
Waaye di wax ñëpp ko bokk, wax dëgg Yàlla métti na trop. Mais nag Yàlla mu ngi ñu may xolu muñ, ndaxte tàmmal nañu ko. Ndax daan na wax naan Yàlla lu mu def ci jàmm rek loolu moo war a am. Waaw, ku xam Abdoulaye xam ni ñu gëm Yàlla lañ. Parce que nangu ndogalu Yàlla moom daa bokk ci gëm Yàlla. Waaw, ndogal la boo xam ne ni diis na trop nag. Mais ñu koy jaale Sénégal gépp, di ko jaale musulman yëpp. Parce que l'islam bi daal ñoo ñàkk. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Loo ñu mën a fàttali tuuti ci moom, ci ay jaar-jaaram ak ci doxalin ci njaboot gi?
Waaw, sëñ Ablaye moom wax dëgg Yàlla ñun amaana sax des nañ ko miin lool lool, ndaxte bi ñuy xàmmee fekk nañ mu fatu. Ndaxte koo xam ne 2001 ba léegi daanaka bi nga doon xalifa ba léegi da nga wax jeex na, jëf moo des, dem toog. Kon amaana te boobu ñun ay xale lañ. Mais ku xool jaar-jaaram xam ni mu boolee l'islam bi ñu doon benn. Kër diine bu ne mu tuddee fa nit doom, te ku ne xam ne doon ni mu saxee ci xol. Sëñ Ablaye liggéey loolu ci diine ji. Nekk koo xam ne dafa boole ñëpp, uuf, bëgg njaboot. Sëñ Ablaye nekk koo xam ne mën naa ne daal ñàkk nañ koo xam ne nii.
Monument la.
Monument bu mag a mag la, moom lañ ñàkk. Wax dëgg Yàlla, ku xool Cambérène, Yoff, ñëpp xam ni nit ñi seen xol fees na. Ñëpp a jaxasoo. Wax dëgg.
Tey lan mooy taxawaay bi si njaboot gi ak si taalibe yi ginnaaw woon nañu ginnaaw?
Waaw, xanaa tiit rek, parce que yaakaar naa sëñ Ablaye ñun ñëpp Yàlla moom ñu doon rusee. Bu fi jógee moom ñëppay tiit rek, wax dëgg Yàlla, parce que monument bu toll nii bu fi jógee, ñëpp seen xel gën a delluwaat ci Yàlla rek. Waaw.
Fan yi dëkk bi xaw na yëngu tuuti, xaw na doy waar, tàngan trop ci ay wàññeeku, ci ay décès. Loo ci mën a ñaaxaat askan bi ak doomu aadama yi?
Waaw, di gën a delluwaat ci Yàlla rek, ma ne gën a delluwaat ci Yàlla rek, comme ni ko mag ñi di waxee. Parce que mbas moom bu ñëwee ci dëkk, yaakaar naa bu nit ñi pour delloo nit ñi ci Yàlla la. Waaw, mais tam surtout yu mel nii bu fa dee gis nit ñu baax ñi di fi wàññeeku, mu lay war a gën a ragaloo, nga war a gën a delluwaat ci Yàlla. Mooy ñu gën a yokkaat jaamu Yàlla, gën a sellal daal.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow.
Waaw, jërëjëf Thier, jërëjëf.
Maam Boy, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Maa ngi lay fay nuyoo di la siyaar, naan la asalaamaaleykum. Ñu ngi sant Yàlla rek, naan alhamdulilahi rabbil alamin. Xam ne moom la ñu bàyyi laay jàngal. Lu dal ci suñ kaw ren nu ko sant Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin. Di julli ci Seydina Muhammad, di gëm Seydina Limaamu ci bu wér na, di ñaanal ki nga xam ne moo fi jóge, ñu koy ñaanal yal na ko Yàlla yërëm, maamam teeru ko, ndax liggéey na ci diine ji loo xamante ne am nañ ci yaakaar, te Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Ah, ñun de Seydina Ablaay tàggat nañ ci lu bari, xamal nañ lu bari ci sunu jaamu Yàlla ak sunu mbirum diine. Ñu ngi sant Yàlla bu baax nag, di ko ñaanal fa mu jëm gënal ko fii mu jóge. Yal na ko maamam teeru, mboolem jullit bu mu fa fekk ak bu ko fa fekk. Xalifa cene bi nga xam ne moom laa àndal tey, Yàlla dogal seen ànd, yal na leen Yàlla teeru, Yàlla yéegal leen ci àjjanay firdawsi, taas ñu seen barke. Lépp lum liggéey ci diine ji, ci lislaam, lépp lum fi def ci lu rafet, yal na ko Yàlla fay ci biir bàmmeelam.
Lan moo la gën a marqué ci moom?
Ah, ma jàng ko ci moom, xanaa boole bokk, boole diine ji. Jàngal nañu bala ñoo tànt, bu ñu tàntee bala ñoo way kenn, way diine yépp, way këri diine yépp, boole ñëpp. Jàngal nañu muñ, jàngal nañu yar, jàngal nañu teey. Ndax benn taaliba Laayeen du xuloo, du werante ci diine moroomam. Sëriñ bu ñu gis def nañ ko sunu sëriñ, diine jënu gis sunu diine la, ndax ñun ñëpp laa ilaaha illallaah moo ñu lëkkale, te moom la maamam woote, ci lañu sax te ci lañu ñaan Yàlla dee. Loolu la ñu jàngal, loolu lañ marqué ci moom. Waaw, boole gi daal lañu marqué ci moom. Man sama taaw moo ko yëkkati, leewu ko tudde ka ko neex. Kon nag yàgg naa ak moom, sama boroom kër moom lañu ko tudde. Kon nag jàngal nañu lu bari ci diine ji. Kon daal di ñaan, di sant, di ko ñaanal rek fa mu jëm gënal ko fi mu jóge.
Ginnaaw dem na, njaboot gi mu fi bàyyi ak taalibe yi, lan mooy seen taxawaay ak seen doxalin?
Xanaa seen taxawaay li mu son rek ñu ne ci, ndax ki nga xam ne jàngal na lu baax doog a dem, doo xaar ba mu dem nga jaar feneen, fi mu la jaarloo rek ngay jaar. Ci gëm Yàlla rek, julli ci Seydina Muhammad, gëm Seydina Limaamu, Lim nu jàngal rek, yar bim nu jàngaloon ak ñim fi bàyyi ñu toppaat ci seen gannaaw, ndax xam naa duñ jàdd yoon. Lim leen fi mu leen toogoon rek fa la ñuy tegu. Kon ñu itam ñu ngi toppaat ci seen gannaaw di yeesluwaat sunu njébbal, di yeesluwaat sunu yar. Waaw, ndax yar am na solo, te yar nañu, yar nañu mag, yar nañu xale yi. Taaliba laa yoon, tuxul, naanul, sàccul, demul soirée, lu mooy daayira lañ xam. Kon nag yar boobu nga xam ne moom lañ fi bataleel, yal nañu ko Yàlla mottalil, ñu matal ko bu ba fekki ko te mu yàgg lool.
Ginnaaw loolu, fan yi dëkk bi tàng na trop ci génn àdduna bi ni muy baree ak ci anam bu ñaaw bi muy amee. Ban ñaax ngay def njaboot gi ak xale yi ak doomu aadama yi?
Xanaa li ma waxoon ci yar bi rek ma dellusi ci, xam fi ngay teg sa tànk rek, ndaxte lii amul woon. Kon nag bu amee tey war ngaa jàngat ci démb, delluwaat ci démb, xam ñi ngay àndal, xam fi ngay teg sa tànk, am kilifa. Foo jëm kilifa xam ko, su jaree nga dem delal ne demal, su jaree nga toog mun la toogal. Xale yi nëbbutu bi bari na, doxante bi te seen kilifa duñ ko yëg bari na, waaye lépp lu kilifa yi kii way juróom ci doomam rek, su jaree mu dem dina ko ne demal, su jaree mu toog mu ko toogal. Dem bi nag tàng gi lépp ci nattu Yàlla la rek, ci ndogalu Yàlla la rek. Dañu ñaan Yàlla, yal na Yàlla teggi, yal na Yàlla seral ñi nga xamante ni boom nañ leen ak ñi fi jóge yëpp, yal na leen Yàlla teeroo ci àjjana firdawsi, xam ne foofa lañ waroon a jaare rek. Waaw, ndax ñoom ñu dem ñàkk fayda yóbbuwu leen, ñun ñu fi des am fayda bàyyiwuñu fi. Di sant Yàlla rek, di yàlla Yàlla teggi feebar bii nga xam ne moo fi nekk itam, Yàlla ko fi indi, yàlla na ko fi Yàlla jële. Ku ci reppalit doo ci dem, ku warul ci amit doo ci am. Lépp nanu teg suñu mbir yépp ci Yàlla, Yàlla mooy dogal. Waaw, nan ñaan Yàlla.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow.
Jërëjëf.
Kilifa gi, ñu ngi lay siyaar.
Ñu ngi lay siyaar bu baax.
Tey umma islamique ñàkk kenn ku rëy muy Baye Ablaye Thiaw. Seen kàddu nga ñuy seeral si moom.
Xalif général Sëñ Ablaye, yal na ko Yàlla yërëm, Yàlla yokki leeram. Liñ mën a seede si moom bare na, parce que moom ambassadeur l'islam la. Boo déggee ñu ne ambassadeur l'islam, këru diine yëpp am na fa cër. Soo demee Tiwaawan, am na fa doom ju wax tudd na Seex Ahmed Tidiane doom, Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma it tudd na ko doom, tudd na kilifa diine yëpp, ba Baye Bo Sakho sax am na fa turandoo. Kooku dafa nekkoon koo xamee ne ku doon liggéeyal lislaam la. Maamam tuddoon ko avant mu ñëw, mu ne Abdalaay sa Abdalaay bis bu ñëwee sama yoon wi dina siiw. Moo tax ba mu yeman jamonanteex mu def daayira yem moo wax jamono Seydina Mandione, mooy it mu génn àddina it mu yemoo Seydina Mandione weer wi la génn àddina ñu, parce que semaine bii passée dañ doon màggal génn àddina Seydina Mandione, mu yemoo it weeram. Sëñ Ablaye ne ko xalif général, avant mu nekk sa xalif général, ñii fi nekkoon ñëpp dinañ doon dawal. Seydina Mandione ba mu jëlee 49 xilaafa gi si Seydina Issa, loxoom lépp sëñ Ablaye la woon, moo ko doon dawal léppam. Mu génn àddina, bàyyi fi premier set muy Seydina Issa, ñu ko wax Baye Sidi Thiaw. Sëñ Ablaye tamit mu nekk bras droit am, nekk loxol Baye Sidi Thiaw. Lépp loo xamee ne sang bi moo doon def, sëñ Ablaye moo ko doon defal. Mu it mu ngi génn àddina, mu bàyyi fi Seydi Maam Alassane, ñu koy wax Maam Raan. Maam Raan jëloon léppam dëkk tekk si sëñ Ablaye. Sëñ Ablaye moo ko doon defal lépp, lépp loo xamee ne moom la def ak lépp lu ñu def si diine yi rek, Baye Ablaye de sa doon laaj. Ñu ñàkk ko mag, ñàkk ko kilifa bu mag. Àddina nag moom mënul jaas lii, parce que Yàlla na xalaxal mawta wal xayaat liyabluwakum ayyukum ahsanu amal. Bind naa dee avant dund, ñu seet kan moo gën a rafet si yéen jëf. Moo ne Yàlla na Yàlla defal yëf ji rafet. Ñu ngi koy jooy nag, li ñu koy jooy nag mooy li nga xam ne moom la ñu Seydina Limaamu sant, ñu koy jooyee ku fi génn àddina, muy kalimatu laa ilaaha illallah. Li ñu koy jooy si ay ranga, ñu koy jooy si rek dañ koy tuddal laa ilaaha illallah, wala ñu yor suñu kurus defal ko lixlaas yoon nekk ko. Ñu ñaanal yal na fekki maamam baayam ba mi ngi koy tëral Seydina Isa, dañ ko teg si wetam, mooy baayam. Yal na ko teg si loxol Seydina Limaamu, ñu xare ko àjjana. Xam naa loolu damay jéem a gàttal rek. Li ñu xam si moom bare na, xajul si jataay bi, bare na.
Ñu ñaan lépp loo xamee ne Yàlla taas ñu si barkeem, parce que barkeem il faut ñu ñaan ko, il faut ñu ñaan barkeem.
Léegi dama bëgg a xam maanaam comme génn na àdduna, njaboot gi ak taalibe yi la mooy seen taxawaay ak seen doxalin nu ñu war a doxee?
Ah, taxawaay bi gomb comme ni Seydina Limaamu defoon diggante ak Seydina Isa. Seydina Isa bi Seydina Limaamu génne àddina mu jóge nga xam dafa ñëw fekk mbooloo mi ñoom ñëpp, mu ne ku fi ñëwoon ngir sama baay, sama baay dem na, ku fi ñëw ngir Yàlla, Yàlla nga fi. Ñun loolu mooy suñu taxawaay. Dafa am lu ñuy bàyyi lay jàngal loo xamee ne fii mooy yoonu, mooy siraatal mustaqim. Loolu mooy jaamu Yàlla gi. Loolu la ñu teguwaat rek, dañ si teguwaat, si tegoon nañ si, waaye dañ siy gën a teguwaat rek. Loolu lañ si teguwaat, nga xam ne lii sunu borom moo ñu sant lii, waaye ñu ñëw ñu fi woon pour sëriñ bi, waaye Yàlla dañu fi ñëwoon ngir Yàlla, dañu teguwaat si yoon. Loolu bàyyi lay Seydina Isa ma bàyyam waxoon Seydina Limaamu, ñun tamit loolu ñu dénk ko tàllu bi rek, ñu def si tegu siraatal mustaqim.
Fan yi dëkk bi xaw na saf-saf ci ay kilifa ñu ngi bàyyeekoo ak génn àdduna bi bari na trop, macha Allah. Ban ñaax ngay ñaaxaat askan wi ak jullit yi?
Xanaa gën a delluwaat si Yàlla rek. Ah, sunu borom lii sunu sang bi Seydina Limaamu waxoon na ko bu yàgg. Jamono yaa ngi ñëw, jamono yoo xamee ne ndeewu betteel dina am, deewu bare yi. Yàlla moo ne dina leen nattoo si xiif, ñàkk, naa leen nattoo si feebar yu bari, naa leen nattoo si gàncax gu du sax. Waaye wa basiri sabirina iza asabal musibatu xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Loolu waruñu ko wax rek si ko déedéet. Yàlla ne dañu si bëggal ñi nga xamee ne bu leen dalee, bu leen dalaloo, ñu delluwaat seen delluwaat Yàlla si seen bopp si Yàlla. Foo dañ toll dee nag, Yàlla moo ko wax, Yàlla mooy rey. Ah, kun kenn du passé sa bés, mën nga feebar sax doo dee. Waaye sunu borom dene benn nit xamul ban bés di la war a dee, xamul lan moo xew ëllëg. Xanaa ñu delluwaat si Yàlla rek. Demoon nañu si Yàlla, ñu gën a delluwaat si Yàlla, moom rek moo fi des. Jaamu Yàlla rek moo fi am, parce que wa ma umiru illaa li yaxbudu laaha muxlisiin. Binduma leen loolu ngeen jaamu Yàlla, sellal jaamu Yàlla gi. Nañ si continuer rek, àddina di jeex.
Maam booy, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Maa ngi lay fay di la siyaaraat.
Waaw. Tey ñu ñàkk koo xam te ne bi ku rëy la ci dëkk bi, loo ma mën a fàttali si moom?
Xanaa muy sama lépp, di sama ndijaay, yor sama ñaari doom, aji Nogoy Njaay ak aji kii Jaañ, soxna si sant Jaañ, dëkk Touba. Ñoom ñëpp samay njaboot lañu. Di leen gërëm rek, di sant Yàlla, di leen di ko ñaanal rek fa mu jëm Yàlla naka daal mu jógee na oyof suuf, oyof trop ci kaw suufam. Sant nañ bu baax a baax. Moo ma tax a ñëw fii tey bokk ci, ndax man maa ngi jóge Ngaaxam.
Yaa ngi jóge?
Ngaaxam laa bokk, Ngaaxam. Te ku xam Ngaaxam xam sëñ Ablaye Thiaw, fa la samay mbokk
Moo la gën a marqué ci moom, sëñ Ablaye Thiaw?
Xanaa mu sopp diine gi, nu soppale ko ko rek, bëgg ko nu bëggale ko ko rek. Fu mu toll mi ngi ci noonu, nu itam fu mu toll noo ngi koy déglu rek, di ko ñaanal rek. Ak Yàlla, sant Yàlla bu baax, ndax samay njaboot rek la yor nag, waaw.
Jërëjëf, kon ñu ngi la koy jàllale bu baax a baax.
Waaw, maa ngi leen di nangul njaal bu baax a baax.
Ku baax, ñu ngi siyaar.
Dellu ziar bu baax, di sant.
Tey àdduna am ñaqare ak tiis, muy kilifa gi fi bàyyi ko, yan kàddu nga ñuy seede?
Ah, xanaa sant Yàlla, di dellu di santaat Yàlla, di julli si maam Baye Laye alayhi salaatu wasalaam, di gërëm Yàlla bu baax, di kontaan si ñëw bi ngeen fi ñëw, di leen sant, di leen gërëm si ñëw bi ngeen fi ñëw. Di dellu nag di wax si Chérif Abdoulaye, ndax Chérif Abdoulaye ndax nekk kaa xamante ne xalif général àdduna la, ndax lii am si Ngor, am si Yoff, am si àdduna gépp, si Sénégal, moo am Touba, moo am Laayeen, moo am Tiwaawan, moo am Ndiassane, ndax moom fépp xalifa général fépp la. Di si profito di jaale waale suñu mbokki canaba canaba yi, di kontaan tam si ñoom. Mais lii nag sant Yàlla rek la, ndax kilifa gu toog liggéeyal maamam, liggéeyal baayam, liggéeyal ay magam ba tey mu dem, kon sant Yàlla. Ay jëfam nag benn rek la mu see jàpp man, ndax daa toog toogaayam 20 ans si xilaafa gi. Wax ji si gën a intéressant pour man moo la benn bi moo la taxaw na ne moom bi muy door a falu ne wax ji na jëf rek moo fi des, boo la gëjee wax ba tey. Kon kooku daanaka ab mission daanaka terminé na, ndax jafe na ab xalif général jóge fi ne mu ngay dem armée si ji jamono. Bu la neexee nga de man sama baay yonente la, sama maam yonente la, kon am naa droit toog donc nekk sëriñ. Mais nag yooyu yëpp la fi bàyyi, dem defi service militaire, di liggéeyal Sénégal, delluwaat ñëwaat toog di liggéeyal diina ji.
Màggal boo koy xool, màggal mosu ko tardé loolu ñaari yoon, te benn bi gaañu ab tànkam moom ab gaañu si tànkalam, beneen bi boo koy xool ku wàññiku woon Laayeen moo tax di jotul dem. Waaw, mais à part loolu yëpp dem na ba Tiwaawan. Boo koy xool presque noonu la fi doon demee. Sa gàmmu Laayeen dañuy gàmmu, mais dina am possibilité bëccëg gi mu dem Tiwaawan yendu fa bàyyi 5 heures ñibbisiwaat pour waajal gàmmu Laayeen. Kon ku mel noonu sant Yàlla rek la ñuy des moom. Kon nag demam gii du naqar su ñun, mbégte la, ndax ku liggéeyal Yàlla ba matal Yàlla jël la, loolu sant Yàlla rek lañ si gis. Kon ñun kontaan nañ trop si bés bi. Bés bi daal du bésu naqar, bésu bànneex la si ñun, ndax lépp moom dañ koy sant Yàlla rek, ndax laa ilaaha illallaah moom la ñu tàmmal, ndax ñun ñëpp moom moo ñu defar, ndax moo ñu defar. Bu dul dara moom dañ ñoo ñëw fekk mu la jeexal si tànta yi, ñu ñëw fekk fi doomam général Baye Ndiène, ñuy ànd ak moom si jàngi fédération yi tout le temps, ñun ñëpp ñu ommat ñu nàmpatal ñu si diina ji nii. Kon nag sant Yàlla rek, nekk Laayeen daal fierté la si ñun. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Depuis mu nekk xalifa, wax ji bëriwul, génn gi bëriwul. Ba tey ni mu dëddoo suñu borom. Loolu loo si jàngat ak loo si wax?
Moo la li ma la wax sànq rek, moo la kaa xamante ne daa doxam mission ba jeexal toog jàpp ak njàmburam. Boo ko xoolee ay rakkaam ñoo fi nekkoon di génn, ku mel ni ay Mamadou Mactar, Maam Ndiine, Mamadou Lamine, ñoom ñoo fi nekkoon di dox. Boo koy xool avant ñooñu nag, boo koy xool Sérif moo fi nekkoon di dox, moom fi mu toogoon la toog jàppaay ak njàmburam. Moo tax duggul si dara, waxul dara, jëful dara, ndax dégguñu ko si dara. Moo tax loolu mbégte daal weesuwul loolu ñun si Laayeen, ndax yorob sëriñ déggoo ko si dara, déggoo benn yoon ñu ne corrompre nañ ko, déggoo ñu ne ger nañ ko, déggoo ñu ne nangam, dégg mosoo ko dégg mu joxe ndigal ne votal leen ma Samba wala ma Demba. Man moo tax waa ji neex ma lool. Fierté la, fierté la dëgg dëgg si ñun, ndax dëgg neex Yàlla koo taxaw xalif général boo taxaw mosula joxe ndigal si dara si lu jëm si wàllu élection wala lu mooy àdduna la dul lenn. Doomam ji ñu àndal muy Baye Ndiène lenn la ma sax booyee mu ne bu voté jotee ku nekk votel kii nga yaakaar ne moo gën si Sénégal, bu ngeen paree dem leen toog seen kër. Xam nga loolu ku la koy digal sant Yàlla ñaax na la, ndax forcé wu la si dara. Fii indépendant ku nekk da nga libre, lu libre la, dina ju libre la daal, ndax dëgg-dëgg ku nekk mën nga li nga mën def li ngay def après tranquille, li si des moom sant Yàlla la, alhamdulilah.
Léegi ban ñaax ngay def ci dëkk bi ak ci réew mi fan yi tàng na trop ci ay génn àdduna?
Waaw, dëkk bi moom gaañ ñu ngi si feebar bi ñuy wax corona bi, mais amaaka nag comme noonu la demee, man dama yaakaar ne mission la boo xamante ne Yàlla moo ko defee rek, mu la balaa bu fi wàcce, amaaka bés bu jotee day dem yoonam. Mais nag coow li bari na si lool, ndax ñii nee nañ dañ koy politique, ñii nee nañ feebar baa ngi fi, mais lépp moom li si ëpp solo moo la ñun daal nañ bàyyi xel si jël mesures yi ñu war a jël rek, après tranquille, li si des moom ñu bàyyi ko ak Yàlla, te di ñaan Yàlla mu def jàmm Sénégal, ndax Sénégal jàmm rek moo fi xaj. Kon nag jàmm ji ñuy ñaan, nañ ko jëkki suñu bopp. Ku nekk xam ne jàmm ji yow yaa ko waral, ku nekk xam ne jàmm ji yow yaa ko war a jiite. Amaa ko boobu waa jàmm dina am. En même temps dëkk bi comme métti gi métti, état bi na jàppale population bi, liggéey bi am, jàmm ji am, sutura gi am, teraanga gi am rek, Yàlla da dimbali ñu. Sant alhamdulilah.
Kon papa, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Noo ngi lay siyaar, noo ngi lay delloo siyaar. Noo ngi sant Yàlla bu baax, di feddaliwaat sunu ngëm si Seydina Limaamu ku njabootam yëpp, di sant njabootu Seydina Limaamu gépp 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 gépp, di leen di jaale lii nga xam ne noo ko bokk ñun ñëpp, muy doom, taalibe ak dëkkandoom ñëpp ñoo ko bokk. Ndax Baye Ablaye Thiaw kenn la woon. Baye Ablaye Thiaw nun si tànkam la nu juddoo, si tànkam la nu màggee, si tànkam la ba toll fii nu toll. Baye Ablaye kenn mënu koo fay, kenn mënu koo fay. Da ngay jéem rek bàyyi, waaye kenn mënu koo fay, ndax woote maamam bii yóbbu na ko fu ne, wax na ko fu ne, jottali na ko fu ne. Kon yal nañ ko Yàlla fayal li mu séenu woon si maamam daal, yal na am lu ko kawe si barke Yonent bi. Wax dëgg Yàlla daal, sant nañu bu baax, gërëm nañu bu baax. Baye Ablaye Thiaw nag dañ koy ñaanal Yàlla rek, waaye kenn du ko jooy, dañ koy ñaanal Yàlla rek. Dañ koy
ñaanal. Nekk xalifa général boobu ba léegi, loo jàng ci moom?
Xanaa jubal doomu aadama yi rek ak teg ni ci yoonu lislaam. Man de loolu laa xam ci moom. Waaw, xàmmeewul nag murit ak tijaan ak laayeen ak keneen la xam. Ku ñëw si moom daal dina la teg si yoonu siraatal mustaqim. Jërëjëf Baye Ablaye Thiaw, jërëjëf, jërëjëf. Yal na xippee ji àjjana si barke Yonent bi, si rôlu maamam Seydina Limaamul Mahdi Muntasar. Jërëjëf.
Dama fekk njabootu XFM.
Waaw.
Di leen jaale bu baax a baax lu ñu bokk.
Waaw, ñu leen koy jaal yéen it, leen wax ni xalifa bi fi jógee ni sunu maam Baye Abdoulaye, di ñaan Yàlla noonu Yàlla taaf ci barkeem.
Di wax ni xool yëpp a tooy nag, du ma ni laaya ni rek, mais àdduna laay wax, Sénégal. Sëñ Ablaye, sëñ Ablaye ñëpp la, parce que dañuy sant Yàlla di wax ni njaboot ni mu neexee, sëñ Ablaye yor njabootam, kilifa diine yi yëpp fii Sénégal, ku nekk mu tuddale kenn. Kon kooku dafa jógoon rek pour boole. Kon ñun ñu ngi koy ñaanal, di wax ni metti na, waaye Yàlla suñu borom bu soxlaa rek, ku soxla moom da ngay ñàkk. Kon nag ñu ngi koy ñaanal ci barke Seydina Limaamu. Waaw, kontaan nañ daal, macha Allah, ci teewaay bi ñu teew fii. Yéen ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di leen ko njaal, parce que sëñ Ablaye moom sëñ Ablaye àdduna la daal. Jërëjëf.
Diiran bu nekkee xalifa boobu ba léegi, loo jàng ci ay doxalinam ak ci ay waxinam ba ni mu bàyyeekoo?
Li ma ci jàngat bëri na. Bañ naa ko ba man du ma esati ku dul sëñ Ablaye. Ay waxtaanam, ay digleem, lépp mooy laayan ak comportement am ak fulla gi ak fayda gi ak li nga xam ne moom lañu Seydina Limaamu digal ñu def ko. Wax dëgg Yàlla, loolu munu fi bàyyil day ba tey. Fi ma toog léegi moom laa expliqué gars yi ma toogaloon. Nee naa leen waxtaan yooyu nga xam ne da ko doon waxtaan, ñun ñu ko doon dégg te mu nekkoon suñuy mémoire, nekk suñuy Facebook, dañoo obligé génn waat yëpp, publier ko pour nit ñi jàngat ci te xam ni àdduna amul solo. Moom royuwaay la woon te rafetal na ba dem. Kon nag ñun umma islamique bi, laayeen yi, ñëpp a ñàkk daal. Waaw, di wax ni Yàlla na Yàlla taaf ci barke. Amiin, jërëjëf.
Amiin, jërëjëf. Nañ ci yéen bu baax a baax.